Xoolal ak koor gi. Koor gi dafa tombe coupe bi ñëw. Fii day miti. Koor gi. Koor gi awa yee ko moom. Maram dafa ñëw ngir bañ ndogu. Ñu koy xatal. Koor gi. Koor gi awa yee ko moom. Boromu ci kër gi jaaxal na ma. Kooku doy na waar. Koor gi. Koor gi awa yee.
Waaye yow tamit nag sànq ba léegi maa ngi wax lépp naa faalewuloo ma, may wax ak yow faalewoo ma, lan moo xew?
Yow fan nga nekkoon ba heure bi?
Ih, dama doon naafila.
Kan moo aye?
Xanaa yow.
Lu tax bi nga aye ñëw naafile fii?
Damaa tàmmul jullee foofu rek.
Moom su ayee ñaari fanam mën nga faa naafile, mais su ma ayee man fii nga war a naafile, au moins nga jiite ma.
Wax nga dëgg, désormais su ma aayee fii, fii laay jullee, fii laay naafila. Jeex na, loolu kese la. Yaay sama xarit.
Yow dafa mel ne léegi aaw bi nga faral. Yaa ngi bëgg, yaa ngi farfarloo de, danga bëgg a jéng.
Ban aawo? Kan mooy aawo fii? Kan moo fi aawo nga foog?
Ah, xanaa sa faatu faatu bi.
Déedéet, noo tudd?
Xadijatu.
Waaw kay, dégg ko waykat li mu taalif xanaa?
Non.
Nee na awo yanan baa ngi noonu Xadijatu wa xaliyun wa bunuha richati wa man bi taxawati. Awo yanan tegi nii soxna Xadijatu.
Ndeysaan.
Ay fii xoolal, yaa fi aawo. Ay aawo yooyu benn aawo am ci àdduna muy soxna Xadijatu te yow la.
Est-ce que xam nga leen su ma sañoon si man kese ngay fanaan chaque jour.
Yàlla xam na ne su ma sañoon man mi bis bu Yàlla sàkk fii laay aaye. Waaw, ndax fii jàmm ngi fi dara ak salaam tubarkal. Te reetaan yi boo xëyee lu ut am ko.
Waaw, mais lii lan la? Yaa ngi mel ni ku am 15 ans.
Ah, tamit may xale fi réew mi toll.
Dégg naa ko de.
Waaw, wuy ma foo jëm ni?
Xam nga Ndakaaru koor bu jotee programme yi dañ koy aj. Bëgg 210 dërëm tëma. Daa am sama benn géer gu baax. Nouvelle génération couture. Jazz. Xam nga defal ma lu neex.
Xaw may la paas.
Ay, du ma ko laal waaye. Du ma ko laal. Waaw.
Paasal foofu rek yow.
Moo dañ naan ñaareel xaritu jëkkër, mais yow moom xaritu ñëpp nga. Ñaareel xaritu ñëpp la. Réew mi sax aawo yi sax voilà. Mais ñaareel yi ñoo fi ne. Ama kii filfilaale sandewu.
Baadu.
Daf lu ma saf. Xam sàcc wax la nag. Sa doom ndey sa mag.
Mu defati.
Wujje moom dégg naa ñu naan bokk wërsëg la. Mais nangu ma loolu de, wujje defante la. Na saf.
Baadu.
Na saf kee. Xam naa mi ngi lay jaay kàttan nag, Europe la jóge. Waaw, loolu xam naa ko. Indi na fee suukaru koor goo xam ne tey amatul. Instant yi moom sama maam moom rek lay waxtaane.
Ok. Suukar koor rek la joxe ñuy wax. Man su may indee sama bopp dañ koy fàtte. Du ma moroom benn faatu faatu. Nekkee ñu Europe lu dul wër rek seen ceeb yi congelé, man du ma moroom benn faatu faatu.
Ëpp na xool.
Eh.
Ñu laa lay defal defal. Voilà, defal defal.
Si kanam.
Yow kii di dafa fàtte ni ci koor lañ ne. Voilà. Mu def lii. Jëlal ma lii. Ah, sama taw yi baax na.
Dal sama Sadio. Awa jaar fi dem kaaji ji.
Awa buuru këram. Xoolal ak koor gi. Koor gi dafa tombe kub bi ñëw. Fii day miti. Koor gi. Koor gi. Awa yee ko moom. Awa buuru këram. Xoolal ak koor gi. Koor gi dafa tombe kub bi ñëw. Fii day miti. Koor gi. Koor gi. Awa yee ko moom.
Xanaa booy bongo mbaa ngay tëgg sabar kay ba ñu weeru koor jot ngeen mën koo arrêté, ngeen bàyyi ko sax nag.
Waaye lan la?
Aw ma droit sant Yàlla ba noppi jàkkaarloog sama soxna xool ko.
Toos nag temps li ngay nelaw bari na de.
Waaw. Xaaral ma préparé nag laal li ñu tëdd.
Ah, xam naa tey moom fee laa ay ma yewi kan kenn du dem. Booy, je te donne un conseil dans l'avenir. Il ne faut jamais dire non à ta mère. Ataaya bi doy na. Je vais faire mon devoir de mari. Maa ngi tëdd.
Yaa booy, yaa ngi toog.
Maa ngi toog.
Waa xanaa dangaa fàtte sa musóor?
Sama musóor gi de damaa jóg jóge ca néeg ba rek ñëw fii. Xam naa mag ca lal ba tegu.
Bu la fi gay fekkee na nga def bopp neen muy wax.
Nga dëgg de.
Ah, de moom yaa koy may lu mu wax.
Naa ma jógee bu ma jógee jël ko ca lal ba, xam naa ma teg. Waaye foo jëm fajar gi ak sa sañse bu rëy?
Man de damaa bëggoon dem sama kër yaay. Gëj naa fa.
Sa kër yaay baa jaama fa xew?
Waa dama leen a bëggoon a yóbbul seen sukkaru koor rek.
Ah, moo nga dëgg, loolu yoon la.
Yow moom sa bos a ngi nii, xeeb naa ko nag torop.
Ah doom, lii doom teguma la ko di. Ah, lii doom teguma la ko, wax dëgg Yàlla. Waaye jërëjëf, maa ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal.
Yaa ko moom.
Loo mën ren Yàlla nga ko mën déwén.
Amin.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm ak salaam.
Amin yaa rabbi.
Bi nga ñëwee ci kër gi ba tey de, ah, tàqale woo ma ak sama doom de. Jëloo lépp it aaki moom, jëloo dara aaki moo ko de. Yaa ngi def togg lu baax di yàq lu baax. Kon Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amin.
Ok, jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf yaay, kon maa ngi dem.
Waaw kay, demal ak jàmm te ñëw ak jàmm, nuyul ma sa yaay.
Dina ko dégg.
Nee na de mi ngi góorgóorlu. Nee na de mi ngi góorgóorlu. Ah.
Ah, xam naa tey moom fee laa aye.
C'est ça.
Ah, ci kee foofu laa aye de.
Yow yaa wax loolu tey.
Ah,
Yow démb ma ne la demal nga bañ.
yow yaa ma wax ni ma kilifa du sàcc ay. Bëggoo may sàcc ay. Moo tax ma respecté ko.
Yaa ngi koy soog a xam.
Moo tax ma respecté ko rek.
Ah waa kon baax na, noonu la demee.
Xoolal, damay dem 5 minutes ma ñëwaat.
Maa waar
Pour kii. Pour kese la de.
Baax na gay, ñu fanaan jàmm.
Ah waa kay, du ma fa yàgg sax nag.
Moo.